Na ko ci ndoddal yenn ci opérateur téléphonie, association wala sax kuréel gi lëkkale client yu nekk ci banque yi, ñoom nag rafetlu ko bu baax. Famara Ibrahima Cissé ne nag ay jafe-jafe yu bëri clients yi ñu ngi koy amal, rawatina ci wàllub réseau yi ak it qualité de service yi nga xamante ni ba tey rek dañu koy jooytu. Loole nag mu ngi soxla itam wala sax mu ngi sàkku ci waa ARTP étude bi nga xamante ni defoon nañ ko ca ñu gën ko yaatal ba public bi joote ci. Famara Ibrahima Cissé si njàppandalu Ndeye Dibe Ndaw.
Dañuy féliciter mais aussi encourager directeur général ARTP ci ndogal bi mu jël, parce que bi mu ñëwee, Abdoul Ly, li mu njëkk def mooy dafa commandité ay test yoo xam ne ñu ngi ko def diggante 16 août ba 2 novembre. Test yooyu nag wane ni askan bi, opérateur de téléphonie yi, ñu ngi leen di gaañ, ñu ngi leen di lor. Bu loolu amee nag, parce que dafa jënd matériel yu sophistiqué, créer ay application yoo xam ne dana mesurer conformité cahier de charge yi nga xam ne dañ ko teg opérateurs yi bu ñuy ñëw, bu ñu leen di jox seen licence.
Ñu wax ci kuréel gi boot jàngalekatu anglais yi ci Sénégal. Ñoom nag démb amaloon ndaje fële ca Rufisque. Luñ bëgg ñu ne mooy anglais ñu commencé ko jàngale ci élémentaire, maanaam ci daara gu ndaw gi. Su ko defee nag ñu sax jaare fa gën a indiwaat ay soppite ci réforme bi ba nga xamante ni anglais boo demee ca collège bi ak lycée bi LV1 lay doon. Reportage lañ ci àndal Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Niveau élèves yi ci wàllum njàngum anglais dafa faible, di seetlu goo xamante ne nekk na itte nag te kuréel gi di APAS lëkkale professeur yi jàngale anglais ci suñu réew.
Anglais dañ ko war a def LV1, maanaam élève bi ni muy def jëlee sixième anglais mu nekk dominant ci langue yi, noonu la koy jëlee ba terminal te dootu ko changé. Parce que loolu bu ñu ko defee dinañu permettre anglais ak ni mu amee dayoo ak ni mu amee daraja ci réew mi ak adduna bi, au moins dina tax nit ñi am mu amal njëriñ nit ñi. Loolu bu amee, élève bi dañ ko war a may muy ñu bloqué ko muy def anglais sixième ba terminal.
Ñu woon jiite ci cérémonie ub tijji teg 24eelu convention bu APAS, moom secrétaire général bu ministère bu éducation nationale di wéral ne ay orientation daal di nañ koy jël ci xalaat li nga xam ne moo di yokkuteeg njàngale waaye it njàngum anglais ci suñu daara yi.
Maanaam pour que ñun mondialisation bi ñu mun a jokkoo ak yeneen réew yi ak intégrer même yenn dynamique yi, il faut que ñun suñu xale yi ñu mun a wax anglais bu baax.
APAS wala sax ATES, tey ji membre yi toll ci 3000 ñu nekk nag ci région yi nga xam ne moo nekk ci suñu réew. Convention bi nekk occasion ci ñoom ñu daal di amal seen ak assemblée générale.
Ñu dem sekk jéego wutali biti réew, wax ci xibaar yi biti réew yi. Tey ji nag ca Abuja nekk ci réewum Nigéria la ñuy amal 60 benneelu fukkeel bi sommet di ndaje di chef d'état yi nekk ci CEDEAO. Programme yi nag lu ñu ciy waxtaanee mooy coppite ñuy indi ngir gën a ñoŋal institut wala sa institution sous régionale boobee di CEDEAO, waaye itam waxtaan ci wàllu situation politique, lu jëm ci wàllu kaaraange gi ak koom gi ci sous région bi. Njiitu réew ak gouvernement yi nag dinañ waxtaanee lépp lu jëm ci wàllub ay wàcca Mali, di crise ga ca Mali ak Guinée. Ca Soudan du Sud, ñoom jamono ji ab mbënn moo leen sonnal. Dëkk ba nag lu boo jëlee 100 ci 100 boo jël 70 yi ci gox ga yépp ndox ma nangu na ko. Bu ñu sukkandikoo ci njiital mission bu ONU ne fa foofee ca Soudan du Sud, nee na nag dinañu def seen kéem kattan bu xool ana yan saafara la ñuy indi ngir rek lu ni mel ñu xeex mbënn mi ci dëkk boobee di Soudan du Sud. Dëkk bi nag lu tollook 8000 ci ay doomu aadama ak lu ko ëpp jamono ji mbënn bi laal na leen ba ñu génn seenu dëkkuwaay. Ivoirien bi di Charles Blé Goudé jamono ji nag suba ci altine gi dina jàkkaarloog wala sax dina dem ca cour pénal international jàkkaarloog jugé. Lu mu bëgg mu ne ñu jokkaay ndàmpaay ci lu ñu ko doon toppee lu yàggul dara. Waaye nag moom nag dañ ko acquitté 31 fan ci weeru mars gannaaw bañ ko doon toppee crime contre l'humanité. Crime yooyee ñu ne dañ ko mu ngi ko doon amal ci ay violence ba ñu doon waajal présidentielle ci novembre 2010. Li mu bëgg nag mooy ay koppar wala sax ay ndàmpaay ñu jox ko ko. Ndàmpaay yooyee toll wala sax ëpp na ci lu tolloog 8000 ci ay euro. Loolee lépp nag muy at yi nga xamante ni def na ko ci prison gannaaw bañ ko transféré ci la ay la 22 ci weeru mars atum 2014.
Ni ma ko waxee woon ci bopp xibaar yi, Soxna Fall moo nekk ci kàddu gi. Ca Grand Yoff am na benn xale lu góor bu nu fa daal di jàmm daal di faatu. Loolee nag mi ngi xewee ci wetu CM bu Grand Yoff. Ñu ni ki nga xam ni moom la ñu faat ab gardien la woon. Ñu daal di ciy teewlu témoignage bi nga xam ne Jacques Gomis moo ko daal di def.
Métti na parce que mënuñu dund ci rey rek quoi. Grand Yoff Grand Yoff la, ñun ñuy dëkk Grand Yoff, ñun ñoo xam lan mooy Grand Yoff. Xaw ma lu may wax quoi, métti na lool ku jugee caay jaay ñëw Grand Yoff pour liggéey, ah ñu rey ko parce que pour raison yu ñu xamul. Balaa ñuy def dara, ne ñu jàppale waajuram yi. Bu ñu jëlee corps bi yóbbu ko, ñu dem rob ko fële caay jaay. Loolu su weesoo, ñu doog a wax lan moo xew Grand Yoff, parce que ñu ngi période campagne, ku la neex da ngay wax lu la neex, mais Grand Yoff priorité bi mooy lii. Paa bi agent de sécurité la, moom dafa ñëw pour surveiller, léegi ñu rey ko pour dara. Franchement man metti na ma quoi.
Aywa, ñu waxtaanee leneen ci biir xibaar yi. 92 ñoo daal di nangu, ñaar ñi bañ, 8 yi daal di téye seeni loxo. Député yi daal di nañuy adopté lu jëm ci projet de loi bi war a rek réviser constitution bi, indiwaat premier ministre fii ci Sénégal. Séance bi nag naka démb guddee na torop ci kanamu garde des Sceaux ki nu ko dénk ministre de la Justice bi nga xam ne moo doon défendre lii di ay texam ci kanamu député yi. Mu gis ni rek révision constitution bi, mbébét bi mooy fexe ba jël en compte li nga xam ne moo jëm ci wàllu impératif de relance yi jëm ci wàllu économie nationale, gën a rek ñoŋal lu jëm tam ci coordination mise en œuvre politique publique yi. Moom maître Malick Sall moo ko dénk nanga ko bakkayu ko.
Dañu génnoon ci élection 2019. Président ne effectivement lu mu constaté ci élection bi, demande sociale bi dafa fortoon. Donc mu ne kon pendant cette période là dina dindi premier pour que moom mu mën a liggéey directement avec chaque ministre pour mu bañ a am ay retard. Te dëgg-dëgg ku gëm Yàlla gis na ne effectivement que pendant cette période là lu mu bëggoon def def na ko, lu mu waroon def def na ko, daf ko def ba pare. Président ne léegi lu mu bëggoon def def na ko, donc mun na jël tuuti recul, nommé benn nit mu ñëw bu ñu nooyee premier ministre pour mu nekk coordonnateur action gouvernementale. Loolu kese la.
Aywa, bu nu sukkandikoo ba tey ci wàllu woowu, ci ñi nga xam ne voté nañu ngir ñu indiwaat poste premier ministre bi, Théodore Monteil moom nekk membre ci majorité parlementaire bi, muy wax ni lu jëm ci wàllu révision constitution boobee, suppléant au président de la république la ci attitude ngir dissoudre lu jëm Assemblée nationale. Mu gis ni lu nu mel mën na nekk loo xam ni njeexital ba xëy na duñu xam fan lay daal di mujjee. Ay kàddoo ma ngi nii ba tey ak nang ko ba ko.
Loi bi boo ko jàngatee dafa am ay affaires yoo xam ne leeru ci. Boo jàngatee article 40 ak article 43 ci constitution 2016 bi ñu changé woon en 2019, dañ doon wax ne que ci article 40, bu fekkee ne président de la République dafa am ku ko suppléer, maanaam bu fekkee dafa am empêchement ñu suppléer ko, ki koy suppléer warul mun a dissoudre Assemblée nationale. Loolu article 87 dañ ko doon tere mu laal ko. Ñu pointé woon ko bu baax ci constitution 2016. Projet de loi bi ñu indil nag, article 40 bi pointé wul article 87. Bu ko pointé wul, day mel ni que bu amee suppléance, kii suppléer président de la République war na mun a appliquer article 87. Mooy lan? Dissolution Assemblée nationale. Ma yaakaar ne loolu lu dangereux la. Mënuñ wax nit que intérimaire la ba pare ñu koy permettre muy jël ay actes yu aussi grave que la dissolution de l'Assemblée nationale. Looloo tax ma introduire woon ñaari amendement yooyu.
Ci leen ñuy desandi di kàttuk poste premier ministre mi ngi tey ba tey di continuer di alimenter débat yi, maanaam moom la ñuy waxtaanee. Bu nu sukkandikoo ci xalaatu chercheur enseignant bi ci science politique Jean-Charles Biagui, moom jàpp na ni lu ni mel amul genn coppite goo xam ne mën na ko indi ci régime bi nga xam ni pouvoir yépp dafa nekk ci loxo yi ki jiite réew mi. Jean-Charles Biagui moom ak Younoussa Baldé dañoo waxtaan.
Léegi nag am na beneen réalité boo xam ne observateurs yi war nañ ko kii bu baax. Dañ nekk ci système boo xam ne les pouvoir yëpp bu ma ne yëpp mooy lépp mu ngi ci loxo président de la République. Boo xoolee suñu système politique, suñu régime politique, da ngay gis ni te dafa niroo ak lu tubaab bi doon def. Nañu wax ne dëgg, régime bi na am premier ministre, amul premier ministre, kuy folli, kuy fal, kuy defar, kuy yàq, président de la République bi la. Premier ministre bi moom mooy le premier des ministres. Ñun dañ nekk ci système boo xam ne premier ministre dina nekk fii ci inauguré di def lépp ñu koy def loo muy def, mais amul benn pouvoir. Nañ waxante dëgg. Léegi avec ou sans mooy premier ministre, nañu waxante dëgg, suñu régime politique ak suñu système politique d'un point de vue global du changer.
Gannaaw avalu Assemblée nationale, ñuy xaarandi njiitu réew mi président Macky Sall daal di promulguer loi bi nga xam ne moo porté révision constitution bi ngir ñu mën a rek nommer nit kuy jiite gouvernement bu Sénégal.
Regroupement des vrais artisans de l'automobile bu Pikine, ñoom ña nga yuuxu wàllu di wane seenu naqar. Artisans yi nag li ñuy réclamer mooy 4 hectares foofii ci technopole bi ngir mën fa aménager seen ay garage moderne. Loolee ngir gën a mën a xeex lu jëm ci lakk gi ñuy nemmeeku, ndax ci semaine bi lu ëpp rek 30 oto lakk gi yóbbu na leen. Naka démb nag jot nañu ndimbalu jàppalem COPAS. Kii di Mamadou Bakayoko nekk membre regroupement des vrais artisans de l'automobile Pikine, moom ak Younoussa Baldé.
Lii moom moo fi des ci Pikine, te lii li ko indi njàqare bii ñu toll nii tey ba ñu sunu naataangoo COPAS yi déplacé wu ci 14 régions yi ak 45 départements yi yëpp. Ñoom tey ñëw nañu fii, COPAS ñëw na fii ak 14 régions yi ak 45 départements pour ñëw yokku ñu doole. Li waral loolu mooy du dara lu dul seetaan gu ëpp gu ñu état bi seetaan, parce que tey àll bu mel nii bu fi nekkee, mënuñoo nangu nag ñu toog ba ñu ñëw am beneen promoteur bu ñëw fii jël fii def ko leneen, fekk ñu toog fi te ñu njëkk cee bind ku nekk nag. Kon nag tey li ñuy soxla moom mooy président Macky Sall ci boppam mu décalé 4 hectares yi fii, jox ñu ko ak suñuy partenaire, ñu liggéey ko pour que ouvrier yi mën fee toog liggéey seen liggéey. Bu ñu fi gisee kenn ku fi teg xeer, nañ ko jëflante ak yow.
Kaddu gaa ngi noonu.